Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, ñëw nag si vidéo bu am solo, révélation yi nga xam ne nag ñenn si patriotes yi daan nañ koy amal gannaaw ba nga xamee ne nag kii di Barthélémy Dias jël nañ meeram. Ñuy wax que ne nag am na yeneen mbir yoo xam ne nar na see topp mbirum ki nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne, waaye tamit ki nga xam ne boobu ba léegi dégg guñ ko, moom Bougane Gueye Dany, ak ñu si bari ñoo xam ne jamono bii ba léegi ñu ngi continuer di wëy di wax lu leen neex ñi nga xam ne nag ñoo di pouvoir bi. Loolu nag si dina ñëw tey ak ay révélation yu am solo. Ñuy wax que ne daal ñii nga xam ne fal nañ leen ñu bees, faluñu leen ngir nag ñu nekk fi di raayantaleek gaay yi, dañ leen a fal ngir ñu teg mbir yi si yoon. Waaye tamit ñi nga xam ne luubal nañ alalu réew mi, ñoom ñëpp ñu daal leen di jàpp tëj leen si kaso yi. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne doy na waar loolu, dina si ñëw tey ak ay révélation yu am solo yoo xam ne nag amal nañ ko si vidéo bi.
Ñoom ñëpp dañ leen nokk ci kaso bi. Ñoom ñu ne nga xamante ni ñëpp ay bal de yu tekkiwul daal leen, ñëpp dañ jëm ci kaso bi. Loolu mooy dëgg Yàlla bi. Ñun ñu leen wooteel, ñun ñëpp looloo tax ñu wooteel leen. Waaw, ñun ñu leen wooteel, ñun 58% Sénégalais yi leen wooteel mooy doomeraam yëpp di yëpp jëm ci kaso bi. Loolu tax ñu wooteel leen. Ah, nan ko exécuter, nan ko def, parce que looloo tax ñu wooteel leen. Samba boy yi nekk ci réew mi, yàq réew mi, sàcc alalu réew mi, ah, daan dil ak Macky Sall, di nekk nekkul opposant te duñu opposition, coow yi am ci réew mi yëpp seen loxo takk si, ñëpp leen dem ci kaso bi. Looloo tax ñu wooteel leen. Waaw, bu ñu paree ba réussir loolu nag moom, ñu doy dem ci ay wàññi ceeb ak wàññi dund ak ay affaire économique yi kenn xamul. Waaw, waaye réew li ci njëkk mooy bépp kaña ak janax yeeg saay-saay yëpp ñu tënk leen ci kaso gi. Waaw, bu ko defee nag ñu mën a doxal réew mi dox. Loolu mooy dëgg Yàlla ji. Na ci gaa yi ne état day dëgër, état du yolom. Waaw, munoo bàyyi réew mi lu neex waay waay def, lu neex waay wax, ku neex waay saaga, ku neex waay tuuma, loolu mënta ne. Waaw, saay-saay yëpp nañ dem sa kaso. Man daal loolu laa gëm. Man da ay warkat ak nangam ak nangam sax taxul may wax, waaye golo yi nekk ci réew mi nii bëgg yaakaar ni Ousmane Sonko mënu jàppoon mu nekk opposition, ñuy saaga ndeyam, di xas baayam, di ko wax lu ne. Ousmane Sonko moomu tey jii ba léegi dañuy continuer di ko wax lu ne. Ah, buñ ko nangoo ñoo xam. Billaahi, buñ ko nangoo, bu guur gi di nangu, bu guur gi di wadd seen loxo sax duñ ko yëg. Waaw, gis nga Barthélémy Dias mii bokk na si ñu daaneel Ablaye Wade. Njoxor Njaay, ñun ñii ñëpp 2012 wax dëgg Yàlla moom lañ daan àndal. Waaw, Njoxor Njaay mu gàddu pick-upam def ci ay xeeram. Am na benn jour pick-upam la gàddu def ci ay dojam naan day dem assemblée. Barke Alxuraan, keroog maa ngi taxaw. Waaw, policier bu wax mu joxar mi la, ku wax mun la wax la. Waaw, kooku nag duñ ko bàyyi ci réew muy dof dof lu nii. Waaw, Ndiaga Diouf naka fay 25 millions, 2 jours lañ ko war a jox, bu ko fayul mu dem ci kaso bi dem tëddi. Bougane Gueye Dany, Madiambal Diagne, ñëpp ba ci yem. Barke Alxuraanu Karim. Waaw, ñun ba leen di fal, looloo tax ñu fal leen. Nanu am seen fulla, am seen fayda. Réew boo koy defar étape la. Li ngay njëkk defar mooy raxas ko ba set wecc, bépp janax, bépp golo ñu jàpp yóbbu ci kaso bi. Loolu lay defaree réew. Waaye doo jël réew bàyyi ko noonu rek, lu neex waaye def, lu neex waaye wax lu non quand même. Fekk man de looloo tax ma wooteel ko. Barke Alquraanu Karim, man de seen premier mandat bii, barke Alquraanu Karim, xaaruma ci wàññi ceeb, xaaruma ci wàññi dugub, xaaruma ci wàññi dund, xaaruma ci courant, xaaruma ci ndox. Yàllaa ñuy suturaal li ëpp ci Sénégalais yi lu ñu ko defee. Waaw, li may xaar ci ñoom mooy saay-saay yi nga xamante ni coono bu Sénégalais yi dund ñoom ñoo la ko teg, ñu jàpp leen ñoom ñëpp yóbbu ci kaso bi. Man loolu laa gëm. Waaw, defaraat affaire yi. Waaw, est constitution bi ñu xoolaat ko. Waaw, li ñu ci war a changer ñu changer ko. Loolu lay defaree réew. Jubbantiwaat justice bi, jubbantiwaat armée bi, lépp. Waaw, bu ñu demee nag ba 2029 nag, ba ñu gañewaat élection yi nag, ñu jëm ci wàllu dund ak nangam ak nangam. Loolu lay xaar. Waaye li ci njëkk mooy ay ñoom Madiambal Diagne ñii, ay ñoom Cheikh Yérim Seck yi nga xamante ni ay missionnaire de plume lañu, ah, yor ay milliards te barke Alquranul karim yi teguñu ko ci yoon. Billahi wal kitaabi, Madiambal Diagne immeuble bi fan la ko mën a jëlee? Ak en tant que presse rek, ah, patron de presse mu yor ay suuf yoo xam ni ay milliards lay jar.
Cheikh Yérim Seck nii xaalisam gii mu yor di tukki ci àdduna fu ne mu dem fa, fan la ko jëlee? Ah, ay ñoom TFM ngi nii daaw ñu fay nekkate impôt, ñoom seen TV ñoom ñëpp nga xam ni tey jii ay patron de presse yoo xamante ni yor seen plume, ah, xooluñu lu naqadi askan wi, xooluñu dundunu askan wi, xooluñu lu metti askan wi, seen ay propre intérêt, ay ñoom Aïssatou Diop Fall, ah, mbaamu xaraam yooyu tey nga yor yow te sa entreprise, mais pale lan lay fayalee say salaire? Ah, pour lan? Góorgóorlu bi ibbi benn atelier ci mbedd mi, mécanicien bi, menuisier bi di sénégalais comme ñëpp, benn doomeraamu Aïssatou Diop Fall, parce que yor na làmmiñam bu ñaaw di saaga nit ñi. Tey jii ñu koy fayal ay salaire yoo xam ni pale lay jóge, ñu koy fayal ay journaliste ak di ko fayal luyaas ak di ko fayal ndox, di ko fay courant ci sama xaalis ak sa xaalis yow ak xaalisu keneen ak keneen. Yooyu dafa war a dakk, dafa war a dakk, barki alquraanu karim. Ah, ay journaliste yoo xamante ni dunu nitu dara. Dama ni Sénégal bu ñu tëjoon journal yëpp, wallahi alazim, amul dara loo xam ne rek moom askan wi dana ko ci perte. Au contraire, da ciy gagné, parce que ñun ñëpp ci ndoddu askan gi lañ daan dund. Xooluñu lu metti askan wi ba fi Macky Sall nekkee di rey nit ñi, di teg coono nit ñi, ah, marché dund bi cher, doo gis benn journal wallahi mu bind ko. Ndax lan? Ñu lay jox ay xaalis di la baalal ay impôt, nga topp sa intérêt personnel. Tey nga ñëw tey ji intérêt yooyu tey ñu dakk nga ni tey ji naa taal dëkk bi. Mais sénégalais yi ñu war a jug, ñun sénégalais ñoo war a jug, ñun dem fekk yenn média yoo xam ne ñu songu leen taal leen, parce que amaluñ ñu benn njëriñ, ñun benn njëriñ amaluñ ñu ko. Barki alquraanu karim, coono bu ñuy dund rek ñoom ñoo ñu ko teg. Tey presse dafa war a taxaw ci wetu askanam, di ko dimbale, di ko soutenir, di ko dooleel, di ko kàttanal, ah, bañ a soxlaal dara nguur. Bu nguur defee lu baax nga wax ko, nguur defee lu baax nga wax ko. Waaye presse boo xamante ni yow sa yoon newul ci lu nguur gi def, ay aide de presse ak ay yu kenn xamul, doo fay impôt, nga bàyyi di tag. Mais xoolal Macky Sall, mën naa ni 5 ans yu mujj yi nga xool ban journal à part Walfadjri, barki alquranu karim, kan nga daan gis si? Xoolal Cheikh Yérim Seck daw na ci ginnaaw Macky Sall, ñoom Coulibaly, ñun ñu ne xamoon ci ay journaliste, Madiambal Diagne daw na nekk ci ginnaaw Macky Sall, ne Macky Sall xaritam la. Képp kuy opposant mu saaga la, xas la, yekk la lu mel na xeme, bàyyi Macky Sall ci lu ko neex, di fekk ay réunion yu ñuy complot ay nit en tant que journaliste. Ah, journaliste yëpp dem nañu nekk ci ginnaaw Macky Sall, ñu toog ni leen doo leen fay impôt, bu kii jotee ñu nattal leen ay milliards, ñu naan ay aide de presse xaw ma lan ak lan. Ab presse boo xamante ni entreprise nga ñu yow yaa taamu ni journaliste nga def, kooku état lu mu lay jox ay aide de presse? Dama nga liggéey, boo demee ba xam ne mënatoo liggéey nga génn ko dem nekk politicien wala nga xam loo ne. Ah, gars yi noonu jël seen matuwaay. Gis nga buñ fi nekkee fii di yolom ak yambar yambar lu naan rupture rupture, wallahi dañuy xëy nguur gi saay-saay yii daanu foq ci nguur gi si ñoom. Ablaye Wade ku ne xamoon na ni wallahi al azim liggéeyoon na, donte le bokk naa si ñu ko combattre 2012, waaye Ablaye Wade ku ne xamoon na ni dund bi cheroon na, gaz amul woon, courant cheroon na, waaye xaalis amoon na ci Sénégalais yi ba loo bëgg jënd jënd ko. Gaz la muy cher cher yëpp, Sénégalais da nga ko doon wër di ko jënd, xaalis bi fees dellu ci dëkk bi. Waaye golo yi ngay gis nii, Barthélémy Dias ak man xam naa li ci ne, ay ñoom Macky Sall yii, ñoom ñoo doon jël rek jàpp ni suuf di ñu tàlloo ak di ñu lakkloo yi kenn xamul. Ah, dem ba dugal ci réew mi ci loo xamante ni jàmm amatu fi, chaque jour ay manifester, waaye Y'en a marre taxaw fële. Dem ba sénégalais yi leen la ñuy wax Ablaye Wade dafa jóge ndax jàmm am, mais kenn waxuñu na fi Ablaye Wade jóge ndax Sénégal metti na, na fi Ablaye Wade jóge ndax xaalis amul, na fi Ablaye Wade jóge ndax dundu gi cher na, déedéet, na fi Ablaye Wade jóge ndax xaalis am na rek ngay dégg.